Dañoo gis ci commune rurale yi ay suufu baykat yi ñuy jël di ko jox ay promoteur immobilier, te dëkk yooyu dañuy am lu ëpp 100 ans. Dëkk bu am lu ëpp 100 ans am suuf di ko bay, te nguur gi bëgg a promouvoir agriculture ak élevage, di jox ko ab promoteur, yenn saay sax mu nekk ab étranger, mu ñëw Sénégal jël suuf sa dagg ko ay kër, jël xaalis def ci poche am, nekk millionnaire ou milliardaire. Ñu dëkk ci dëkk bi di gën a ndóol, di gën a ñàkk, di gën a torox, di gën a tumuranke, ndax dootuñu am dara. Dañuy nekk benn petit village ci benn petite ville bu ñu créé foofu. Kenn xamul luñ ci jublu, xanaa xaalis dong ak bañ a jox askan wi benn considération. Loolu nag gouvernement bi war na ci taxaw le plus rapidement possible, régler ko, ndax foog nga ni fii ak jubluwu ci suuf doo am ay milliards. Xel mënu ko nangu te jaaduwul.